Baadu maa ngi dellu sant Yàlla ak kenn tugaan ak jooy xol ngir la. Uxul bu kaaru wal maama jooylo Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo. Bamba ko def mu doon mbégam muriidi te mooy dono mooy njàqarel mariidi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa man wala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yi sant Seyxina Ahmadul Xadim, ñi nuyu mbokki jullit yépp, nuyu mbokki taaliba yépp, di leen siyaara bu baax, di leen dalal jàmm ci jataay bu am solo bu màgg bi, ci jiital suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi, di leen jéggulu ci yitte yi ñu dagg ñëw teew ci jataay bi ànd ko ak ñun, te at mu jot ñu baaxoo ko defe noonu. Ñu ngi dalal jàmm njabootuk Cheikh Mouhamadul Bachir ak mbokk yépp ci jataay bi, di fas yéene ànd ak commission culturelle bi ci liggéey yi nga xam ne baaxoo nañ koo def ci képp koo xam ne cërale nañ la jataay bi, gëstu say dund ak say jaar-jaar ngir xamle ko ngir mbokki jullit yépp man cee jariñu. Kon tey ñu ngi ànd ak waa Al Azhar ñëw fii ci Daaru Minan, fekk fi Baye Massila Diagne, di ko xam ne ñëpp xam nañ ko ci jaxasoog ak Cheikh Mouhamadoul Bachir ak ay gëstoom yu yaatu. Ñu fas yéene teew fii ci moom ngir am ak moom ay gëstu ci jaar-jaari Cheikh Mouhamadoul Bachir ak digganteem ak Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, ndax ñëpp xam nañ seen diggante. Dañuy daal di ànd ñun ñëpp ñu maase teewlu ko ngir fas yéene cee jariñu.
Sayyidil Amar may Faaruq yor na xilaafa gi def di dindi ayaati at àdduna xëy leen dindi. Bana Abaas mbokkam Rasulullaahi yor na mbir may ati at lilaahi barsàq xëy fab leen njaboot ga saawaan mbir yëpp nii la mel du caaxaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaatullahi wa salaamuhu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad nabi wa ala alihi wa sahbihi wa xaadim laki. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di rafetlu lii ngeen indi ak lii ngeen sos ak lii ngeen def, te ma sawar ci lool. Amoon sëñ Basiru rek, waaw, moo tax ma sawar ci, sawar naa ci lool. Sëriñ Basiru nag day koo xam ne kii sëñ bi da koo tëral ci yoon wi. Mag ñoom xam nañ ko, gone yi nag mën nañ koo umpale, fay waxee su leen ko, waaye sëriñ bi moo ko tëral ci yoon wi, ndax mooy waajuram, xam na darajaam, wóolu na ko, yar na ko, xam na xam-xam bi, xam na dogu gi, am lu mu ko dénk ci yoon wi. Ndax moom mu ginnaaw yoon wi, moom sëñ bi borom yoon wi, xam na ni yoon wi demee, xam na gannaawam itam, am lu mu ko ca waxoon ci loolu yi. Moo tax loola coono boobee gone lu mu tuut tuut ci yoon wi dégg na coono sëñ Basiru ci yoon wi. Lu gone tuut tuut dégg na, ku juddoo ci yoon wi dégg nga coono sëñ Basiru ci yoon wi ak lu mu ci rek. Ba tax na dégg naa bis Cheikh Moustapha sëñ Basiru ci làmmiñam, waxi murit la waaye bokkul ci waxi murit ci gaa yi wax, ndax sëñ Moustapha Basiru la dégg ci làmmiñam. Te it nag ku néew tudd sëñ Basiru la, ndax ñi ci kër gi sax boo leen noonu ban xutba ak ban xutba ak ban waar ak ban yooyu la sëñ bi tuddee sëriñ Basiru, la sëñ Moustapha tuddee sëñ Basiru, daanaka duñ ko xam. Man nag bis ma dégg muy yeewi ay taalibe bi ñu jóge Njaaréem ba tudd sëñ Basiru, ma ne ah, mbir xew na de. Muy wax ci làmmiñ ni sëñ Basiru noonu na ko Moustapha da ngeen sonn, da ngeen sonn. Dama ne koy dëgëre ne yow lii nga ma wax ci loolu da ngeen sonn.
Ndax yoon wi bu doon bâtiment maay ki ñu joxub tural ne bâtiment fet fet, kon moom lañ dénk yoon ji murit yi wax du waxe caaxaan. Amees na ci lu leer nañ ci loolu. Yaa ngi dégg, bu doon bâtiment man lañ jox tural ne bu ci fet fet moo war sama coono bii. Kon da ngeen sonn yéen xanaa li ngeen di gone gone dégg ngeen sëñ Moussa lépp dat ci yoon wi mënut a ñàkk. Bi muy jëmmi tey jii sëñ Muntaxa mi fi mu ne lu ko sonal rek liggéey boobu. Waaw, bu ko defee nag xës gi dama ko daan faral di jàngal koo xam ne kii ki fi teew ak ki fi teewul ña xam buñ laajee ña xam mbaa ñu dégg, ña xam buñ laajee ña xam mbaa ñu dégg daañu mën a dégg ci xës gi ni jikko sëñ Basiru ak lenn ci melo sëñ Basiru. Woykat bi dafa wax ni wa isaa su'ilta anil basiiri fa innahu ibru samaani wa munhalul mawruudu yatahaaqabul wurraadu xawla funaahi wa isaa mada wafdun talat ufuudu xawamta ahlu seexi suma hadaytuhum. Li mu wax ñi ànd ak sëriñ bi mbaamu xam liggéeyu sëriñ bi mbaamu xam ni mu def ci yoon wi ba woykat yi nga xam ne ay jaamur lañu te daan ko fekk si rek, ndax kii fi mu tàmbalee xës daf ni xës gii daf ko ne lim laa asuuru fi naa adaari ko musxadam ndax bay di wa bay na ko soxbatun wa huudu doo tàmbalee xës gi. Man xaasa wasfaka bil kiraami jëhlihi xawlan wa fihlan innahu laka nuudu. Ku toog sëñ Basiru doo ko wedd seet ay jëfam doo wedd li waaj wax. Man xaana bahlu sawil huudi huuduhum falina li ahdi bashirina tajdiidu. Xës dëgg xës du gudd la, waaye lii boo ko jàngee ci deminu sëñ bi da nga xam ci ay jikkoom, boo ko teyloo da nga xam ci jikkoom ni nii rek la mën a wàllu xam-xam gi itam. Xam nga nee naa leen sax diw feram moom xatar la, diw feram moom xatar la, waaye boo gisee nii sahida taxaddumuhu axaalima wara baxdaaduhu wa hijaasuhu wa hunuudu. Loolu boo yorul mbindum Sëriñ Basiiru man ngaa ña xam xasaaliyu ak yeddaaliyu man ne kii li mu wax lu mu doon. Waaye nag boo yoree mbindum Sëriñ Basiiru muy bind ca la ñuy bind mu daal lay tegtal li waaj wax nga nangu ko, gannaaw borom xam-xam nga, gannaaw borom xam nga. Noonu Sëriñ Ibu Mbàkke wax ci xësam gàtt googu rek dal ni baxrun qidamun bilaa mën ni li waaridihi kas fal xawaabili taw di xan bi talxiini ci baytam boobu maam ci xam-xam. Man leen nag ka toll foofa Sëriñ Abibu kas fal xawaabili taw di xan bi talxiini.
Ilal jinaani jundun min al malaa'ikati al kirama ñoo àndandoo Jibriilu bi ixtirama di jël si ruuga waara si saba jigéen wur lay ni ñépp naa ñu bi bum di abal di woote naa tabi leen lalal ko bu maajoot. Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha baayam ba ñoo koy teeru ci fursin marfootin lañu feeru.
Sëriñ bi nag moom ay jikkoom mënee su ko lim ci jotaay, def ci wax rek loo xam ni maanaam la moo si maanaam sant lay doon, nga xam ne borom xel mu ko dégg mën caa jariñu, xam ne te xam ne waxkat ba bàyyi na lu bari. Waaw, waaye dama leen daan wax ni Sëriñ Basiiru moo gën ci jirim, moo gën ci la wax boo xam ne dafa war a falu te faluwul, dana ko jaral lu ne ba mu falu. Mel ni suñu yoon wi rek gone gu ci nar a topp dana ko jaral lu ne, dana ko jaral lu ne. Yërmande li ma bëgg a wax, sëriñ bee ko yar, sëriñ bee ko yar, ndax kuñ ne nekk nga ak sëriñ bi 15 at yoo xam ne génnu leen ko, kooku mu gis ne sëriñ bi defee ak njàmbaar gi nag tooy sëriñ bi, te fekk booba it mu am loo xam ne lii du at yaa néew waaye du gone kenn. Ndax waxees ma xamee na ci ba nga xam dinaa wax gaa yi leen sëriñ bi léegi sëriñ bi wax nangam, mu ne ko lu tax nangam, sëriñ bi dina wax loo xam ne lii Sëñ bi tontu ko tontu loo xam ca booba ca ci raw kenn bu ko waxal mbooloo bu junni nit dañuy luur ak daan, waaye duñu wax dara. Ndax sëriñ bii ni sëriñ bee ma ni ba ma xamee sama ndijoor bii ak sama càmmoñ bi tey mosuma dolli, yëguma fa dolli ko dara. Sëñ bi ne sëñ Tuubaa ko wax loolu, ba ma xamee sama ndijoor sama mosuma dolli ko dara. Sëriñ bi ne teg teew muy at yi néew lool. Mu ne kon lu tukki bi loolu yoonu géej kon ma dolli. Allahu akbar, allahu akbar. Nee na mu ne kon la yoonu géej gi dolli. Mu ne ko lu bari dolli na mahrifa, dolli na ma yaqin, limal ko lim bari yooyu bokkut ak dolli ko dara. Waaw, te boo buñ la doon boo demee waa jumaa ji jox la liig lii ñu dig la ko da nga ko gëm, waaye boo demee ba mu teg sa loxo nag ma yaqin nga xilmul yaqin boo ko teg xilmul yaqin. Bu ko defee sëriñ bi nag jikkoy sëñ Tuubaa joojee moom la fa bisul dara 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 dara. Mi ngi mel tey li ma ko misaal rek, bu fa sëñ bii dikkal sëñ Basiru di gone, sëñ bii la koy beral ab dal jox ko ndab loo xam ni mboolem nit ñi dañuy waaru ca ndab la, dañuy waaru ca ndab la. Bu ko defee buñ ko fi ne bu ndab loolee ñu koy tibbal yëpp ko moom mii bu demee bu ko tegee ci néeg, bu ko tibbal ndab loolee ñoo ko xamul ak mag ñaa ko xamal ñëpp dañuy jàmbat naan sëñ bi li muy def nguur si gone nangam ak nangam, waxtu dikkee li muy def ci yow nangam ak nangam. Ba mu ci karfese dara def leen nii nii bi bàyyam daan dal ci laa ko dal, ndab li ba daan tibbal bàyyam laa ko tibbal, jox ma ko ndawal bàyyam laa ko jox. Moo tax man la ab jirim moo ci gën, la wax bu war a fal falu na lay teggi moo ci gën. Yaa ngi dégg loolu laabiir gi du bàyyi dara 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 du ko bàyyi ci laabiir ak ci jubbante. Loolu moom xam naa buñ lay wax sëñ Tuubaa rek donc.
Mbaa xaadir la mbaa tijaan la, ñëpp a ngi jooy ngir Yàlla mbaa ngir la. Ca Yàlla laa ilaaha illallah Muhammadun arsalal ilaahu. Ca Yàlla laa ilaaha illallah Muhammadun arsalal ilaahu. Ca Yàlla laa ilaaha illallah Muhammadun arsalal ilaahu.
Waaw, relation bi nag li ma ci digg mooy xam nga sëñ bi moom suufa tiib sii ba ca buntu mar ab goroma looloo taxoon mu indi sëñ Abdoulaye Mbacké ci suuf suuf jox ko fi, muy diir bi fi sëñ bi am, diir boobu sëñ bi am, diir ba fa am nag lu ne jëflante na ko ak moom, ndax buy santaan liggéey sax sëñ Abdou fay taxaw, moo fay dem ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xam nañ ñu bari xam nañ ci ñi ma mag ak ñu bari bari xam nañ ci lii moo doon waxta doom, moo doon def te doom, daanaka moom la joxoon baatam ci yoon wi. Waaw, daanaka moom la joxoon moo tam baatam ci yoon wi. Boo ko doon tëkkalee kenn ci jox baat ci yoon wi, sëñ Baara moom ak laa ko tëkkaleel, kenn mënu woon dara ko sëñ bi. Waaye sëñ bii moom dafa boole lewet gi ak jàpp gi ak lépp te jox léppam sëñ Bassirou ba ñëpp xam ko. Waaw, ndax nit ki boo ko nee def sa doomi ndey la te muy sa doomi baay, lu ca des kon nag yooyu yaar ko boole lu des. Mi ngi mel ni bi sëñ Blaat naan Musta mi mooy sama loxo, mooy sama loxo càmmoñ, man leen daañu wax loxo bi waaye daañu ci boole càmmoñ ba. Waaye Serigne Touba itam ñoo bokk Serigne Touba, ñu teewa ci mu ne ko mooy sa doomi ndey, mooy sa doomi ndey, def naa ko mooy sa doomi ndey, kon lu ci des nag kon bokk ndey ak baay, kon lu ci des dara mu ngi. Serigne bi nag yor jikko yi Serigne Touba ba ma sëkk sëkk sëkk. Ñeewante moom mëni su ko jaat, ñeewante mëni su ko jaat. Am na woykat bu ne sax boo ko bëggee jot rek gàddal yoon, leneen loo def xajoo na ko ba mu def jàdd yoon, leneen loo def rek sëñ bi xajoo na ko ba mu des jàdd nar a jàdd yoon. Loolu boo ko defee moom moo gay ndeyam. Yaa ngi dégg, moo tax lewetaay bi mëni su koo takk, ndax yaru Sëñ Tuubaa rek lay wax, moom rek lay roy, loolu lépp sax na ko. Bu ma sañoon fu mu tegee tànkam ma teg fa sama tànk, loolu rek mooy sama yitte. Waaw, loolu xissa bi mooy sëñ Moustapha Lo moom soxna Moussa monsieur Abdourahmane da koo jox këram géej Daaru Salaam Kayal, bokk na ci Sanc yi nga xam ni moom lañ njëkk sanc, xam naa bu ko tiib di njiitu yi demee noonu Daaru Salaam kale moom ci la sanc yi da koo jox ni ko dem fa di jàngale. Sëñ Moustapha Lo def ne sa baay defoon. Moo tax bëggul dara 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 loo xam ni neen na ci yoon wi, mbaalu ci mejj, mbaalu ci awal yoon, bëggul dara lu ci seetaan dara itam dara. Lii ma ne nag dañu koo dund, ndax dund sëñ Bassirou moom mooy dund yoon wi. Waaw, ndax lu xew yendu si. Te nee naa leen histoire bu ñuy nettali génn ci biirum néeg, xew-xew ci bis ba ñu génn ci biirum di ko nettali, kooku moom mun ta dëng, mun ta dëng. Waaw, sëñ bi daal xam nga ni nee naa la bis bi mu mujj demee foofa bis bi alxames la. Loolu xam nga ump nu ñu bari, ump nu ñu bari. Yaatuwaay bi lu nag moo tax mu fa Abdu jox ko foofu, indi ko tiib, jox ko fi suuf mu nekk ci li mu war a nekk. Te boo defaa noona itam kat sëñ Abdu doon ci dongo ya dara, doon ci daara ya dara, lépp moo leen di yor. Xanaa dikk wëreen xool ak keneen ku dul moom itam. Waaw, ba ñëpp xam nañ ci moom itam ni sëñ Abdu jox na ko boppam, jox koo xam ne gii du xëccoog dara ak moom, du xëccoog dara ak moom. Kilifa gune nag waa kër Sëñ Tuubaa yëpp nag, taalibe yi ak ñi si yëpp noonu la jëflante ak ñoom. Mboolem yoon wi rek noonu la Sëñ Bassirou jëflante ak ñoom. Waaw, mboolem yoon wi rek, mboolem yoon wi ñi nga xam ne dañoo doon ay sorofaaw di bokk te waroom xam-xam, noonu la jëflante ak ñoom. Ñi nga xam ne dañoo di woroomi doole, noonu la jëflante ak ñoom. Ñi nga xam ne dañoo naan ba màndi ci leer Sëñ Tuubaa ak mbooloo, noonu la jëflante ak moom. Ñooñu ñu ne dem am na loo xam ne boo ko génnee sax la sëñ bi daan bay na fulaan ba fulaan dina dikk. Waaye li ma la xamal daal mooy sëñ bi am na diir rek ñu sëñ Ibrahima indi ko ci suufa tiib, jox ko fay tool. Te sëñ bi it ñëpp xam nañ ni moom rek moom la joxoon kilifteefam, moom la joxoon kilifteefam. Bu fi ñëpp nekkee ku ne xam dara rek xam na ni kilifteef bi moom moo ko yor. Waaw, noonu mu jëflanteeg sëñ bi nag, ñu jëflanteeg waa kër Sëñ Tuubaa yëpp nag, waa kër Sëñ Tuubaa yëpp, waa kër Sëñ Tuubaa yëpp, waa kër Sëñ Tuubaa yëpp noonu la jëflanteeg ñoom. Waaw, murid yi itam noonu, seexi murid yeeg jëm murid yeeg yëpp noonu la sëñ Bassirou jëflanteeg ñoom. Na ko Sëñ Tuubaa tegtal rek ak ndam ko yaroon rek, loolu kii bëggul dara sikk ca, bëggul dara mooy ca. Waaw, lu ñu ko wax dalal la ko, lu ñu ko wax rek dalal la ko. Waaw.
Def na fa kër lu jiitu moo xam Sëriñ Basiiru Mbàkke xaw ma maasam mbaakol ba biir Kajoor ba jàll Njaambur footu daaw turam ñu naan le mooy góor. Ku nekk maa la Seex Basiiru nee na ma moo gën a daj jamono kooka waar na ma. Góor ak jigéen defal na leen teraanga, dalal na seeni xel amul yaraanga, tabax na kër yu xajul ci way wi, ci réew mi foofi dem sigal na yoon wi. Def na xalifa ngir ca nekk baayam, la jóg na fekk daali am ay gaayam. Seex Bamba féetale ko wàllu Saalum, jebal ko am di Mustafa taawam, baam di Mustafa defee xalifaam moo
Dañoo wax ni sëñ Abdou Hakim nee na, sëñ boobu sëñ Abdou Hakim nee na sëriñ bi da ko moom ñu bari ñu ngi koy wax Abdoulahi ab di ko wax lu ne, waaye sëñ Abdou moom mu lañ ko tuddee borom der bi lañ tuddee sëñ Abdou Hakim. Bi ñu ko tuddee ba noppi sëñ Abdou wax na ni sëñ bi dafa woo sëñ Abdoulaye bis, woo sëriñ Bassirou, jàpp ci loxoom, fat ci loxoom, ni ko def naa la kii muy sa doomi ndey. Waaw, nit nag boo bokk toll sëñ Tuubaa nag moom wóor na ko ne ñoo bokk baay, mu dale ci doomu ndey gi, kon lu ci des ndax Sëriñ Bassirou da sàggane dénkub sëñ Tuubaa? Déedéet, moo tax lu mu ci mën def na ko, ndax kii it lu sëñ Tuubaa du sonn moom dong mu la defoon kilifa boo ko waxee, waaye lii ma wax moom lu leer la. Waaw, lu leer la, am na mustal bu wóor wóor wóor, lu leer la. Waaw, loolu moo waral séeré boobu mel noonu suufa jib suuf ba buntu mar ci suuf sëñ Bassirou. Loolu tax sëñ Bassirou indi woon ko Tiib dox ko ci tool tiib bi, ñii mu ngi leen sànni fee, ñii mu ngi leen sànni fee ba buntu war yëpp moo leen ko jox. Ku ne mas naa jaar ci turam ñu jox suuf. Waaye moom ci foofu la ko indi woon. Nga am lu bari ci liggéey yi moo koy taxaw. Jëlees na ko ci ñu wér, waaw, ñoo xam ne daan dem ca tool ba di gis sëriñ bi. Nga xam ne dañu liggéey ba mbooloo mi yeewu, moo yeewu mbooloo ma duñ gis, duñ dikk tiib di gis sëriñ bi. Ci moom rek mën di yeewee. Loolu ak jaxasoo mën ko, ndax jaxasoo doomi Sëñ Tuubaa dafa rëy. Bokk baay gi bokk Sëñ Tuubaa dafa rëy, waaye doomi ndey gi sëñ bi boole, Sëñ Tuubaa boole. Kon loolu lépp jeex na ci loolu moom. Te ñooñu kenn bu leen xamee xam ne kenn du jàdd sab cër. Moo tax jaxasoo de kenn du ko mën a wax sax ku dul ñoom, ku dul ñoom. Ak ku yàgg ci seen jotaay, waaw. Mu ne ko ni ma ne ko misaale. Bu dee dëkk yi ne moom, dëkk yi daanaka mënu si ko, bu fi téeru si Musaa bi deewoon dañuy sanc na barab sangam, waaye dëkk yi ci gën a siiw rek nga xam ne moom sanc leen mooy Tiibu Nafsi gi, Daaru Salaam Kayal, Daaru Salaam Kayal. Nasaru dafa jóge Tuubaa, moo ko gor sanc lu ko. Yu demee noonu ak sanc yi mu jox kii, sanc yu bëree bëri sanc na ko yoo xam ni taayis na ko tudd, ndax sanc boo xam ne da nga koo sanc jox ko diw, loolu boo ko doon lim du kii. Soo xam ne da nga koo gor ba mu mokk nga jox ko, nga dalal fa nit, yooyu mënees koo lim. Waaye sanc yi mu sanc te ñuy dox, Tiib moom mu ca la, Daaru Salaam Kayal ca la, Tuubaa Bil gële ca la, Tuubaa Bil boobu ñuy wax Daaru Salaam, Daaru Salaam, Tuubaa Bil lañ koy wax, Tuubaa Bil lañ koy wax. Foofu la dem ak donga yi. Yooyu ci sanc yi la, xam naa jóge woon na fa ñëw Njaaréem, waaye dekkal nañ ko ndax laat mi fa la nekk. Laatu Sëñ Musaa mi Tuubaa leen. Daaru Salaam gi ci des moom la Sëñ Isaaxa mi sanc. Sëñ Isaaxa moom Sëñ Basiiru mi Daaru Salaam fi mu tiib. Tawfeex fa la Moodu Ablaye ne. Yooyu dëkk yëpp moo leen sanc. Tàmbale ci des bi jëm kaw, gannaaw mu sanc tiib ba noppi. Yëpp mu sanc yi daal bari na. Sanc yi bari na, sanc yi dëkk ba mënu si ko lim. La ci gën a kii nag, waxtu boo tiire amee téere Sëñ Musaa boobu moom, boo ko tërlee rek da nga daal di xam sanc yi mu dëkk yëpp moom, yi nga xam ni sanc na ko yebal ca nit, ak sanc yi nga xam ni dem na ca. Waaw, sëñ bi nag, Gàlliyel fa la gane jamono, fa la ñu moom Sëñ Basiiru Gàlliyel fa la gane jamono. Am na musnid bu wér itam nag, ndax loolu it xamuñu sëñ sababus loolu ci ni ko Yàlla sa ak lu mu dafa war leer, ndax ku yër bataaxel bi sëñ bi bind ba mu nekkee Gabon, la bind leetar bi, bind ko Modou Maam, waajuru soxna si, dégg nga, bi mu ko bindee, li tax taarix jafee nettali, am na bi sëñ Abdu Lahat di wax ni bi mu nekkee Ndar ñu fekk ko fi ni ko sama mag ju baax ja gay na ëdd muy sëñ Basiiru. Kooku day daal di kon, waaye tuxul ni leetar bi moom bi sëñ bi demee Gabon la ko bind yónnee. La ko bind yónnee, bi sëñ bi demee Gabon la ko bind yónnee. Kon loolu moom leer na ci gane ga Gàlliyel, loolu leer na. Ndax leetar bi sëñ bi yor. Waaw, loolu musnad bi li ko wër mooy kayit bi, leetar bi la sëñ bindoon. Leetar bi la sëñ bindee Gabon, mu dikk ci mu maam ñoom Kokki. Waaw, sabab soosu nag li ko waral mooy leetar ba ca des, sëñ bi da koo boole ci 300 ngurdu, 300 ngurdu la ko booleel. Leetar ba njëkk ba muy dem ci géej gi, yebal ko ga fa yebal soxna si nag, loolu mooy sababu dikk feeñ genn wel Gàlliyel. Ndax ma ngi ci leetar bi nii, na ngeen ko teral, lu ngeen ci def dinaa ko fay.
Mbootam palam maneefu ko waxtaane, wareefu ko biral la daalaw taane. Seeni mbir dëppoo nan, seeni at yamoo nan, ñoo bokk mbir at ya it nuroo nan. Ci wam sasin la Bamba génn Jurbel, ci wam sasin la Seex Basiiru gental. At mu ci nekk nee ñu guddik aljuma la tàmbalee, laajal ña fekke faat na ma.
Ci yow ma lif nii lambar ma laqoo moom it ca guddig booba bis la laqu wa umra woo bil ayaati bil minnani fil maqbadi maqbari daaratil minan.